Ci ñeen ñoo nga xam ne ñu ngi ko doon demandé lan moo tax partagé wul li nga xam ne moo nekk le communiqué du bureau politique de Pastef, mais aussi mu jàpp ne un ministre warut mën a nekk benn répondeur automatique. Déjà ñu ci ëpp daf leen a bloqué ci Facebook. Kon bu ñu demee ba les ministres de Pastef ñoom ñooy bloqué ñi nga xamante ñoom ñoo ànd ak ñoom di leen xalamal, là aussi ça devient compliqué. Alors cette sortie de Amadou Ba, Cheikh, naka nga ko jàngate bala ñu ñëw ci li nga xamante ni si moo nekk sortie groupe bi nga xamante ni ci ëpp ci ñoom def nañ ko?
Waaw, jërëjëf Adji, maa ngi lay nuyuwaat bu baax a baax, di am ci yow mbégte bu amut àpp ci li nga xamante ne mooy anam bi nga koy présenté jaar na yoon. Waaw, 10 sur 10. Di nuyuwaat mbokku internet yi ñoo ko gisandoo. Amadou Ba bokk na ci ñi nga xamante ne ñu ngi leen doon déglu pour xool lan mooy doon seen wàllum sortie wala buñ génnee na la ñuy def. Waaw, parce que mbir mi lu ko sabab dañuy nettali rek comme ni ko Sénégalais yëpp gisee, mooy kàddu yi mu wax. Am nañ ci nag jàngat parce que Amadou Ba, quoi qu'on puisse dire, ba mu amee coow wax Badara Gadiaga ba tey gisuñu ko ci coow, mais ci liggéey lañ ko doon gis. Am na ay rencontre yu mu doon daje. Léegi bu demee ba génne, lan moo ko génneloo? Est-ce que tamit waroon na génn? Parce que gis naa ne nekku fi bi muy tontu, te la fay nekku fi rek di tontu, ça veut dire mbir mi nag jeex na. La mu wax mooy que ne moom dafa gis ne depuis parti Pastef bi mu génnee communiqué di wax ci compte rendu bi nga xamante ne Diomaye amoon la doon na ko foofu ca diwaanu Palais ba, daa am ay menaces yu mu jot, ñii di ko naan lu tax génnoo, ndax da ngaa ñemewut la wala lan moo xew. Moom mu jàpp ne loolu dañoo bëgg a confisquer li nga xamante ne moom mooy liberté de ton. Nee ne loolu moo ko metti. Lu mu wax moom mooy que ne moom ci wàllum boppam bu amee lu ko naqari, mooy que ne gone Pastef yi xamuñu lan mooy rôle ministre, parce que nee na ministre warut a répondre automatiquement.
Tout à fait.
Waaw, léegi comme warut a répondre automatiquement, nee na kenn mënu ko forcer ndax di nga wax am doo wax.
Doo wax.
Waaw, parce que loolu la Dame Mbodj wax, moom tamit loolu la wax. Beneen bi dafa am leneen lu waxaat lu interpellé ñëpp. Mu ne booy Pastef yi boo seetloo, tant que jàmm mu ngi am, doo gis kenn posté ci page am. Maanaam nee na bi li ko jaaxal mooy bi Sonko waxee ne plan de redressement, ñi koy saaga yépp bu duggee seen profil du gis ñuy wone lu baax ci projet bi. Maanaam ça veut dire gone Pastef yi ba tey maanaam ci itinéraire opposition bi ñu nekkoon lañ gën a maanaam nekkee à l'aise que nguur defar ay bilan nga wane ko, wala Diomaye am résultat nga wane ko, wala Ousmane Sonko def résultat nga wane ko.
Est-ce que def na lu ñuy wane? Est-ce que def na lu ñuy wane?
Waaw, ci bilan ngistal la ma waaj a waxoon. Xam nga Pastef amul bilan ngistal. Pastef li mu am mooy la Ahmadou Bamba doon cité ne mooy seen bilan. Mais xam nga nit sax nelaw nelaw lu am na, jooy jooy lu am na. Même boo deful bilan sax, fësal semblant que ne sañ nga wax ne Diomaye maanaam def na lii ci justice, lii ak lii. Mais comme le bilan comme Macky Sall amu fi. Mais Amadou Ba nee na li ko métti mooy gisul ndawu Pastef, maanaam bu doon dañuy wujo jonge wuñu ci sëy bi. Parce que jonge ci sëy mooy lu Ousmane Sonko defal nga wane ko. Mais gisu ko, maanaam am na naqar démb. Am na beneen lu mu wax mooy que ne nee na Ousmane Sonko bi mu wootee Terra Meeting, Amadou Ba ministre de la culture moo ko wax. Amul dëkk bu ne te ab ministre woowu ko ne ko Ousmane Sonko mbaa liñ ko toppee jàmm la quoi.
Ah ouais.
Ma ne loolu tamit ça interpelle. Bu ñu demee ba ab ministre Afrique di oo ministre u Sénégal muy Amadou Ba di ko laaj ndax yéen li ngeen toppee Sonko ndax jàmm la.
C'est grave.
Mooy liggéeyut. Parce que dañoo xool ne réew mi agence de notation yépp ŋàññi nañ ñu, dégradé nañ ñu, mbir mi doxatul. Lan moo tax ndaw ñi di am mentalité di bëgg Sonko bay tuddee seen bopp xar di ko topp ba tey? Léegi Amadou Ba ndam la ko jàppee, mais man échec laa ko jàppee. Te démb li nga fi wax ba ma lay reetaan, l'échec de Pastef, Pastef est le responsable de son échec.
le responsable Ah ouais.
Noonu nga ko waxee démb. Kon démb la nga wax moom laay tontuwaat tey, parce que dama jàpp ne aji gis nga Nelson Mandela bu oote woon, bu ñëpp wuyusee, benn ministre Afrique du ci jaaxle, parce que dañuy xam ne Nelson Mandela def na wareefam. Mais li def en question ko Amadou Ba wax ne bi Ousmane Sonko réussir meeting bi, ay ministre Afrique dañoo jaaxle ne lan moo tax ndawu Sénégalais di ko topp. Mooy ko ne liggéeyul, parce que bu woote woon ñëpp ñëw, wëlbatiku liggéey réew mi, bu wootee ñëpp ñëw, kenn du ci jaaxle. Mais li tax ministre yi jaaxle si mooy lu tax liggéeyut ba pare ndaw ñi di ko topp.
Léegi ku ne nag am na sañ-sañ jënd seetu bu 7000, xool sa bopp yaay kan. Léegi ndaw ñi ñoom ñoo nekk face à leur responsabilité boo xamante ne ñoom ñoo ko war di wuyu. Beneen bi mooy mu ne ñun Sonko rek la ñuy topp. Ma ne ko Waaw, nee na Sonko la ñuy topp.
na en tant que ministre.
Ma ne ko daa juum, nay wax ne Sonko laay topp. Cheikh Bara daa juum ne Sonko la ñuy topp. Nit ki moom la mu saf ka ko ma ca ko xam. Sañ nga jël say responsabilité naan Sonko laay topp bu la neexee ah. Te ñun tamit loolu amuñu ci problème, mais day waxal sa bopp parce que réew mi fu mu toll, kii day topp Modou Lo muy mbërëm, ki la topp Balla Gaye. Mais bul ñëw rek imposer nit ñi ne maanaam ñu ngi topp Sonko la ñuy topp.
Tout à fait.
Waaw, loolu moom erreur la, erreur politique bu garaaw sax.
Tout à fait. Alors cette sortie d'Amadou Ba, gis naa ñu bëri di ko attaqué, jàpp ne xëy na war woon a waxee loolu. En plus moom xanaa mu ngi doog a xam ne un ministre du war a du nekk répondeur automatique, vu que ñoom ñoo fi nekkoon, lu xew ñu génn attaquer les gens.
Waaw, xam nga Pastef moom aji loo mënti wax, loo mënti wax, loo mënti wax, fidèle nañ ci seen habitude, mooy lañ jàppoon bañ ñëw au pouvoir. Duñ ko bàyyi ndax gëm nañ ne jig na leen. Muy bokkuma ak yow xalaat, dinaa la saaga wala dinañ xeex wala lii ak lii, loolu c'est récurrent. Mais comme seen biir la, war na leen ko mën a muñal parce que ba ñuy saaga en étant au pouvoir, moom da leen doon tàccu.
Tout à fait.
Kon tey bu xëyee ñu koy saaga, na xam ne la ñuy wax xaw ma ndox baa nga jaxee ca mbanjaxaan ba. Loolu moo ko day maanaam au début dañ doon saaga ay kilifa diine, mosuma dégg mu naqarlu ko. Mosuma dégg mu def ci communiqué. Tey buñ wëlbatikoo di saaga, maanaam na ko assumer, parce que dañ ne nit ki la doon raamal, bu demee ba lay xas di la xarab, kon la nga ko doon tere dala caa fekk.
Bien sûr.
Est-ce que comprendre?
Bu baax.
Kon nañ xam ne booy Pastef yi daa am luñ jëmbatoon. Garab boobu moo commencé sax. Da leen di keral.
Bien sûr.
Te ku yar sab kuy laataa mbëkk kenn njëkk laa mbëkk.
Ah ouais.
Am na beneen kàddu bu mu wax. Nee na temps yi kenn lekkatul ci réew mi. Ñëpp a stressé wu. Ñii ñu ngi jooy. Nee na moom sax amatul appétit. Ndax lan? Sonko, Diomaye dañoo xuloo, tuddanteetuñu, dañoo waroo quoi. Léegi Amadou Ba mu diis bi mu génnee note, def na réaction, jooy na.
C'est la grande question.
Wala ak appétit am coupé na. Man économie bu doxut, coupé sa appétit moo ma gënal ngay wax ne maanaam Diomaye ak Sonko maanaam dañoo xuloo, dootuma lekk. Xam-xam la wax nag, mais xam-xam bi jaru ko mu koy wax, parce que nit am na xam-xam yoo xam ne duñ ko génnee ci penc, parce que bu fekkee ne nee nañ la Sénégal Gambie ko tane jooyoo, Éthiopie jooyoo, yooyu yëpp jooyoo, après Sonko ak Diomaye xuloo, mu tax sa appétit dagg bu kenn lekkatul.
Ah ouais.
Jaaxal na ma. Léegi am na lu mu wax te foofu moom xam-xam la moom. Parce que Amadou Ba bu waxee ne consommation réew, économie réew, bu ñëpp meree rek économie réew day daanu. Muy consommation li ni alimentation réew mi, économie bi day daanu, parce que aji boo meree tey sa appétit ndekki dootoo ko am.
Non, non.
Boo meree léegi, imagine toi Diomaye ak Sonko seen xuloo rek, waxuma la ci beneen affaire, mais économie bi rek day daanu, parce que ñaata Pastef ñoo ñëw, ñii di jooy ne la ndekkiwuma tey, ajuma. Ça veut dire même sur l'alimentation du pays, sur le revenu d'achat du pays, day wàññeeku. Kon foofu nangul naa ko ko, mais man nag fi ma soxlawaan jooyam mooy biñ noté réew mi ne maanaam mu ngi ci CCC CAAA, ak bi ñu waxee ne maanaam réew mu ngi ci B moins ba dem ci maanaam yeneen notation yoo xamante ne kenn d'accord ci.
Alors mais est-ce que li xew nii, Cheikh, mën nga jàpp ne vraiment le Sénégal peut compter sur Pastef et ses ministres, bu fekkee ñoom leen rek mu leen préoccupé ci Sénégal mooy état bu Ousmane Sonko nekk rek moo leen préoccupé ci Sénégal? Parce que il paraît que justement ñoom dañoo jëndee Sénégal ki nga xamante ne moo nekk la personne Ousmane Sonko, d'après boog ni ñu gisee leur position justement.
Waaw, xam nga ñoom moom nee nañ bëgg nañ Sonko, parce que la ne Sonko laay topp, kooku amoo ci benn pexe. Mais Amadou Ba tontu na sa question bi ah. Waaw.
Nu mu ko tontoo?
Waaw, nee na doole am doole am doole daanal Macky Sall. Yàlla mun na leen may xirtal boobu, njàmbaarte boobu ñu daan Macky Sall. Mais moom nee na xeex diggante Pastef ak Pastef, kenn du ci am ndam, te xam na ko. Kon liñ jëndee maanaam Ousmane Sonko, dañ ko jëndee Macky Sall, moo tax ñu jël conséquences yi. Léegi xam nga président boo gis seet la, te seet li tax ñu koy muur aji mooy Dañ bëgg la ne boo muree bu baaxee yóbbul, bu bonee yóbbut. Léegi ñoom dañoo am malchance, Sonko seet la boo xam ne dafa ñëw, biñ ko muree lañ ca fekk ñoom ñoo ko yóbbu. Léegi man tamit daa am leneen loo xamante ne Moustapha Diakhaté daf ko wax, ah. Démb wax na ko.
Muy lan?
Mu ne Macky Sall, mu ne Diomaye daa duma Sonko te loxoom laalu ko. Lii yëpp ci doomu Diomaye la, parce que boo seetlu, Pastef amut problème pour Macky xeex ko, daan ko, mën ko gagner combat bi. Mais ñoom ñoo yar Diomaye ba mu mag, Diomaye moo wëlbatiku mbëkkale, après dañuy assumer les conséquences. Léegi Amadou Ba na xool saaga yiñ saaga Diomaye te Diomaye waxut ci paasam, mu muñee ko la ko gars yi saaga.
Tout à fait. Alors la beneen mbir itam, Cheikh, ban approche nga ci def justement ci sortie bi nga xam ni ñenn ci waa Pastef def nañ ko démb? Khadija Mahécor moo génn.